Yéen ñu am problème mu vues ba xam ngeen ne am ngeen possibilité mun a débloquer loolu noonu ci kaw ngeen synchroniser seen ñaari compte yi, maanaam seen compte bu bees ba ak seen compte bu njëkk ba. Nan nga koy synchroniser? Képp ku ma intéressé, bàyyi leen ko ci commentaire yi. Su ko defee ma expliquer leen, defal leen ci vidéo boo xamante ni di ngeen mën a synchroniser seen ñaari compte yi. Synchronisation bi nag nan lay demee? Moom mooy lépp loo xamante ne partager nga ko sa compte bu bees bi, su la neexee nga dem jël ko def ko sa compte bu njëkk ba. Waxuma nga dugal ko sa compte bu njëkk ba, mais maanaam ni nga ko ciy defee moom mooy soo ko synchroniser ak sa compte bu njëkk ba, képp koo xamante ni dugg na sa compte bu njëkk ba ba vu vidéo bi, vidéo bi du marqué foofu noonu vue, mais ci sa compte bu bees bi lay marqué vue. Képp ko abonné ci sa compte bu bees bi lay ñëw. Boobaa di nga mën a synchroniser sa compte bu njëkk ba ak compte bu bees bi ba compte bu bees bi nga xamante ne moom nga yor mu mun a débloqué wu ci ay vues tamit. Gars yi, c'est possible léegi ci paramétrage TikTok yi. Képp ku mu arrangé rek, ku nga xamante ne bëgg na ko sax laay wax, mun nga ko bàyyi ci commentaire yi. Su ko defee ñu defal leen ci vidéo complète, ndax compte bi compte bu bees la. Lépp loo xamante ni rek da leen di intéressé dañ ci bëgg di def, bëgguñu jékki-jékki di def ay vidéo yoo xamante ni tamit intéressé wu leen. Su leen intéressé, partagé leen ko, ngeen aimé, kiffé tamit, ngeen bàyyi ko ci commentaire bi, ñu wan leen nan ngeen di synchroniser seen ñaari compte yi. Ça n'a rien à voir nag ak jël sa compte, jël sa vidéo bi fii di ko republier feneen, bokkul. Synchronisation la. Li nekk sa compte bee ne dañuy gis sa compte bu bees bi. Gars yi, s'il vous plaît, maximum de partage et n'oublie pas d'abonner tamit. C'était un Prince de Pro ci suñu compte N4D Enterprise. Mu nekk nu ñu koy defee. Jaa ngeen jëf.